Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen chaîne bi di Hamalma TV, te aimé vidéo te di ko partagé bu baax, di leen jégalu bu baax ci des fois bu nga yéexee dugal rek, di jégalu bu baax semaine bi passé ndax dañoo amoon ay xat-xat rek moo taxoon dugalu ñu heure de prière yi. Di leen wax ñëwati leen seen heure de prière yi, waxtu julli yi du 26 mai au 1er juin 2023. Ñu ngi salaatu 5 heures 25 minutes suba si, ñu ngi koy julli 5 heures 40 minutes, tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes, takusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile, timis ñu ngi koy julli 19 heures 42, géewe ñu ngi koy julli 20 heures 42. Di leen wax yàlla na Yàlla nangul ñu suñu jaam Yàlla, lépp lu nga ko jaamur Yàlla ñu ko nangul bi jaayi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax seen chaîne bi di Hamalma TV, tey aimé vidéo yi te di ko partagé bu baax. Jërë ngeen jëf.